Nga def nii tey, lii lan la nii?
Waaw, damay foo rek, def fi xale, anticiper Noël bi. Ku ne xam ne instant ñi ngi ci décembre, seddaay bi mi ngi ñëw ndànk-ndànk. Moo tax ma ñëw def nii rek, marié ay couleur, ñëw wuyu chéri Dora. Loolu rek la.
Def sa rouge blanc bu ne muut.
Barki Sëñ Tuba, gisoo li ma sànni ci poche bi? Jël leen li waay.
Da nga doy waar.
Ba yàqu.
Nga ne loo def ci poche bi nii, lii la?
Waaw, dama ci sànni benn vert rek ak benn bleu de nuit. Sànni leen ci ñoom it, ñu mel ni kuy yërndu, mel ni ku bokkul ci fête bi, te ci lañu. Ñii ñëpp dañu wuy si Clara tey.
Sidy Diop, ku jël si ku téye sa cumukaay jamono ji da nga téye Sénégal jamono ji.
Non, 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 déggal, man maa ngi jàng rek. Sidi taalibe la rek. Taalibe la rek bu nekk ci affaire yi di jàng. Commencé gu ma sax. Waaw, commencé gu ma sax. Mais aussi maa ngi nuyu, maa ngi gërëm Sénégalais yi nga xam ni nu ma mel rek ñoom la quoi. Tey jii Sidi Diop du dara sans Sénégalais yi, Sidi Diop du dara sans soppe yi. Donc man népp nu ma mel rek, damay jëlaat sama jëmm dénkaat leen ko, xam ni benn lam du yëngu quoi. Fu ma yegg ak lu mu mënti xew rek, Sénégalais yi ñoo ma ko def. Donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.
Jamono ji nga doon waaj bis, yow ak say fans ñëpp pare ko Bercy Saloum, coow li yëpp yëngu, ñëpp naan Sidy Diop cœur de ville, Sidy Diop cœur de ville. Yàlla def cat am ci, noo ko dundee?
Waaw, bon, li ma waxoon rek, bon, samay soppe ñi ngi fa woon di ma xaar, mais donc Yàlla ak dogalam, jaam ak pexem. Te donc kon ko tey dañoo ñëw ci feetu Clara, je préfère bien ñu wax ci bis bi ak li mu def ci dëkk bi. Kon ko maa ngi waaj a yëg nii, après beneen émission ñu toog waxtaan ci.
D'accord.
Loolu.
Tey lan ngay waajal ci décembre bi pour fans yi, fan lañ la mën a?
Waaw, Sidi Diop mi ngi waajal benn single bu mag. Waaw, ku ne xam na ne aussi le 24 décembre maa ngi am soirée bu mag ak presse bi. Le 31 décembre incha Allah maa ngi jëm foofu ci Stade Ngalandou Diouf. Le 26 décembre maa ngi jëm Saly Mbour. Donc maa ngi wax suma fans yëpp nañu ma xaar, ndax maa ngi leen di waajal single bu neex incha Allah.
Nar a delluwaat kaw def Bercy Saloum.
Incha Allah, le 7 janvier aussi maa ngi ENSUP, ah, war fa jouer tamit soirée boo xam ne soirée bu waa ENSUP bépp di waaj la. Donc loolu mooy calendrier Sidi Diop. Lu neex rek, maa ngi leen di waajal single bu garaaw boo xam ni bu ma jugee nii fii damay dem nii studio eggale ko balaa ñu dugg ci 22 bi incha Allah, ma may ko Sénégal.
Doo ñu yërëm tuuti?
Non, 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 amul baale, amul baale.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Mame Boye, ñu bis. Mame Boye, ñu bis. Xam nga Fatou Lawbe daa mën a way, dafa ne yow noonu lu tax bu ma tabaxee nga daaneel balal ma lii de Yàlla la. Man ma ne ko chéri, bëggeel bi ma am ci yow du neen, Yàlla la, lii de Yàlla la. Waaw, maa ngi ñaan ku fi tàccu Clara, Yàlla na Serigne Babacar Sy tàcc. Ah, Mame Boye, da nga bëgg ñu bis Aba nga ni ma.
yow Xam nga Clara mi.
Waaw.
Dafa jóge.
Dëgg la.
Waaye tàccu leen ma Sidi Diop bu baax waaye. Le fils de la banlieue, l'enfant chéri des Sénégalais, tàccu leen ma Sidi. Waaye Clara dafa jonge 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 ba woo Sidi ne ko damaa dégg nga way single bu bees, duppee ko Saalum Saalum yi.
Dëgg la.
Ab Saalum Saalum bu mag jël ma di ma denc, ma bëgg boo ñëwee ci saal bi nag ma bàkkal Saalum Saalum yi. Kon nag Clara mi moo jonge, tàccu leen ma Clara. Waaye Sidi wayal waay.
Maa ne Saalum jom du fa réer te fulaak fayda moom ci ñoom. Waa Saalum, way wi yéena ko moom. Saalum jom du fa réer te fulaak fayda moom ci ñoom. Waa Saalum, way wi yéena ko moom. Saalum aka ñoo gore, yaru lool, mën a joxe, am dine di ko jëfe. Dëkku mbotu saw laay wayal, man duma tay di leen bégal, di fedali sama cofeel. Aka ñoo mën a joxe, dëkku mbotu saw laay wayal. Man de bëgg naa laay laay laay, ku ma tàccul door ak Yàlla na ngay maam juddu gu rëy ndaak baay, fulaak fay da baram jikko jikki la yar dije. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, waaw. Dama bëgg a way chéri Clara. Clara nee na yaa koy raay ba ginnaaw raaya. Ku ci Saalum Saalum defal nii sa loxo. Ana ñu bëgg Mam Baay, ana ñu bëgg Serigne Babacar Sy Bakary Darab ma aram loo maas Kumba Jaam. Kon gaa yi, jom du fa reer te fulaak fayda moo ci ñëw. Waa Saalum, way wi yéena ko moom. Cey Doro Gay, jom du fa reer te fulaak fayda moo ci ñëw. Dora, waa Saalum, way wi yéena ko moom. Waa Saalum ak ñoo gore, yaru lool ñi.
Diine di ko jafe be ko boto saw laay wayal waaye nit ku baax wuute bu fa maanu lool ñeme liggéey am diine di ko jafe be ko boto saw laay wayal moo tax man yaa rafet jikko xaw ma danga koo judduwaale dañ la ko yare. Clara yaa rafet juddoo, yaa rafet juddoo, xaw ma danga koo judduwaale dañ la ko yare. Clara yaa rafet jikko. Clara ki nga bëgg mu bëgg la foo ko def fii ci biir xol bi fii laa ko dugal. Réew mi a neex lii ku ne neexul danga cee bokk ku ci jug taxaw yàlla nga fekk déwén waaye billaay lii ku ne neexul danga cee bokkul mbaa nga ñëwoon ba nga bokk kenn boolewul la sa fii di metti. Clara ya chéri Dora laaya Clara moom chéri Dora la di jama ñëw. Léegi nag damay dem seeti Saalum Saalum yi. Aba yow boo ma acapella looy damay acapella ba mu neex. Laa ilaaha illallah. Clara kontaan naa, maa ngi lay ñaanal yàlla jàmm ak salaam. Père kontaan naa ndaxte thème bi ni mu demee rek dafa riche te fii kenn ku nekk rek ni nga mel, waaw kenn ku nekk ni nga mel rek jigéen na la ko def. Maa ngi ñaan jigéen, maa ngi ñaan képp ku fi jigéen boo tàccuwaatee sa bopp yàlla na la Serigne Saliou Mbacké tàcc. Déedéet maa ngi ñëw ci yow dama laa nopp yëg nga loolu fi ma yaa ji yàlla ñu dem.